Jàngalekat bi nga xam ne dafay gis ñi ñëwul. Ci sama classe, damay xàmmee xale yi nga xam ne seen papa yi nañ leen a tëj ak ñi nga xam ne ci ay affaire de couple la, ñoom ak seen famille. Benn suba bi nga xamee ne ñëw na te indiwul li nga xam ne moom la war a ndekkee, xelam daal di jaxasoo, dictée yi daal di ñëw. Ci guddi googu muy traîner pour mën a dem këram, dafa daal di mel ni benn terrain buñ miine ak ay récits yu contradictoire. Ci la daal di indi benn certificat, ay copie d'ordonnance ak tamit comme si école dafa meloon ni luy arbitrer benn guerre. Xale bi ci boppam dañ koy jox ay dessin, papaam tamit dafa nekk ci gannaaw bari yooyu li nga xam ne xolam kat daf ko mujj dépassé. Waaye juge bi nga xam ne waruma koo def ci yaayam, ndaxte kat xaw ma nu mu demee. Isolement bi ak pression bi nga xam ne moom la tantaam yi doon wax yépp dafa mujjee doon lu yéeme. Waaye man gisuma mukk accusation boobu noonu mu doon lu ñu instrumentaliser, waaye loxo la boo xam ne loxo bu courante la buy lever benn pression. Moo yooyu nga xam ne yépp day am, machine bi day mujj ambalew, mu doon lu métti loo xam ne dafay faral di am. Léegi nag ci laa laajte lan moo xew, retard, muy daal di jooy, ay trou de mémoire, loolu yépp nag di am. Ci laa proposé ne ñaari parents yépp nañu def réunion pour mën a déglu seen doom lan moo tax muy mer souvent. Waaye papa ji amul droit wu ñëw, ndaxte kat kayam ay liaison yu neutre la, ay devoir yu ñu consigné. École tamit mënta libérer kooku, ndaxte kat mënta protéger doomam. Ci lañ daal di wax yenn saay prof yi waruñ di melew ci li nga xam ne daf leen a nekkul lu leen regarde. Ci laa daal di tontu ne li nga xam ne moom moo nekk avenir u xale bi. Sama cri silencieux mooy justice bi nga xam ne day jël temps pour mën a dégg ñi ci école yi, ñi nga xam ne ñooy médecins yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gis li quotidien nit ñi di dund. Nekkul kese ne jouru tempête bi la de, waaye dañoo war a distinguer punition pour mën a def yenn crimes yi résolure yi nga xam ne mooy ay conflit. Benn faux pas verbal rek bu amee, benn délit éternel lay doon. Léegi doute boobu di persister nag, dañ ko war di protéger pour mën a yàq li nga xam ne mooy bracelet médiation yi, calendrier strict yi, waaye tamit geôle automatique yi, ndaxte kat benn cahier bu remplir moo gën fuuf benn cellule bu daal di fees dell.